Ngeen jëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare Société. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ngeen taaxir lu ñu jukki leen li fi jot a ruusandi ci ay xibaar. Dañuy doxantu ba fale ca gaaru teer bi nga xamante ni moo nekk fale ca diwaanu Yëmbal, fekk fa nag mbir mu doy waar bi nga xamante ni moom moo fa daal di xew, gannaaw waa ji nga xamante ni rek dafa doon jéggi, tombe ak teer bi di ñëw rek, ci la teer bi daal di jaar ci kawam ba mu jaaree fa ñàkk bakkanam. Xibaar boobu nag ki ko joxe di Abdoulaye Ndéné Sall, directeur généralu teer bi. Ba tax waajooju nga xam ne moom moo fi bàyyeekoo, ñu ñaanal ko Yàlla yërëm ko, xare ko aljanay firdawsi, fa mu jëm gënal ko fi nga xamante ni fi la jóge. Waaye ñun waa Wassare dinañu wéy di topp li nga xam ne moo di information boobule. Li fi jot a ruusandi ñu jukkil leen ko. Jërë ngeen jëf ci topp bi ngeen ñuy topp ak taamu bi ngeen ñuy taamu.